Quand même benn extrait dellusiwaat léegi-léegi ci jotaay bi. Cette fois-ci, c'est Ngoné qui parle donc en personne. Je pense que moom aussi nitu cat la, cat yàgg na ko topp wala ay wax. Ñu déglu ko dellusiwaat, Cheikh Anta.
Depuis bi ma fi ñëwee 2 ans yi, mun ma ni ñëw pour parce que nee nañ ko dul tukki doo am fa dëkk neexee. Donc dama bëgg am lu ma amal sama bopp. Wut moo ma fi indi, liggéey loolu moo ma indi fii. Donc samay projet bu paree rek dinaa delluwaat Sénégal, incha Allah. Alors maa ngi fi comme yàggaguma fi. Bi ma ñëwee tooguma normalement France, dama ñëwoon Italie laa jaar. Après Italie ma ñëw fii. Du coup nii maa ngi liggéey, mais casé guma normalement comme li ma bëgg a def boog defaguma ko normal, parce que depuis bi ma fi ñëwee 2 ans yi, mun ma ni Paris laa toog en fait, parce que dama doon jaabante. Mais nii instant bi maa ngi Paris, nekk ci ay projet. Non mais xam nga dafa am ñaari affaire yu am, mooy sexy dafa am, comme tamit nit ki comme dafa am lu may wax, ma ne nit ki nekkul ni parce que dama sexy, non, peut-être damay sol loo xam ne man daf ma jàpp. Nit yi nag des fois dañ naan non, Ngoné dafa sexy wala li muy sol foofu, alors que non, moi je vois pas, non, parce que li ma jàpp rek laay sol en fait. Tey su ma amoon tey par exemple, nit yi dañuy focaliser wu ci sama poitrine. Tey sama poitrine bu fekkoon dafa tuuti, nekk ma fi naan damay sol yenn yére yi. Donc sama atu lii la en fait. Donc li ma jàpp rek laay sol. Peut-être nag des fois dina vexé ñenn ñi, mais bon, li ma jàpp rek daal laay sol. Bàyyi sa ginnaaw, est-ce que di nga leen fi fekkaat? Donc c'est des questions que tu te poses ci jour bi nga dem en fait. Loolu peut-être dama naan mooy loo xam ne daf may toucher à ce que chaque fois su ma toogee dama koy xalaat, su ma xalaatee sama xol du neex. C'est ça en fait. Li ma gën a metti, ñetti mbir la. Benn mooy récemment rek, mooy li xew ci réseaux sociaux yi. Ñu def benn vidéo nekk man la, alors que du man, yëguma tinuma. Fi ma tëdd laa tëdd, nit yi di ma envoyé message ne ma dañu def benn vidéo comme quoi que yow yaa ci nekk di simmeeku. Pour man am na yoo xam ne soo ko jël di ko def teg ci te deru nit ki, war nga ko xoolaat, ndax dañu am famille. Man boog dama am, dañu ñëpp am yaay, am papa, am ay mbokk. Donc am na loo xam ne tey boo ko tegee nit ki, tegal ko ko man kese, parce que su dee man kese garaawul, xam naa man may kan, xam naa li may valoir en fait. Mais par rapport ak sama yaay, sama waa kër, samay rakk, neexul ci xol en fait, ñu jiñ la loo xam ne yëgoo tinoo. Donc pour man site internet yi, balaa ñuy jël dara di ko def ci nit, war nañ ko xoolaat, wala ñu jël ko sax jël place boobu teg fa seen rakk wala seen yaay, ñu xool bu doon bu dee ñoom la, nan lay def seen xol en fait balaa ñu koy def nit, parce que neexul. Par exemple da ngay nekk Europe bi, da ngay sonn, da ngay daw tout le temps. Après yow tu te retrouves benn jour xëy yeewu rek ñu bindal la loo xam ne yëgoo ci noonu, Ngoné mu ngi fi di si meek ci internet yi, alors que yëgoo. Donc pour man war nañu xoolaat bu baax lu ñuy def, parce que lenn lu ndaw da nga koy def pour jaay sa site laay mën a wax, alors que yaa ngi yàq nit ki te doo ko xam. Man bokk dama naan parce que loolu du deñ. Tey su ma xëyee dugg ci YouTube bi, damay gis sama, su ma tapé sama tur dama koy gis. Donc day nekk loo xam ne damay xam ne lii du deñ, te daf ma metti, du ma ko nëbb, daf ma metti. Te ki ko def li mu ci jublu xaw ma ko, mais man dama pas personne du ma ko mës a baal. Alors baneen bi ma metti tamit baneen la, mooy récemment tam dañu piraté sama Facebook, bind ci lu nekk. Ki ko piraté du ma ne sama xarit la, mais mooy comme ni ma doon wax sànq, xaritoo jigéen ak jigéen amul. Nekk xaritoog naa ak nit mu xam samay mot de passe Facebook, dugg sama Facebook, wax fa, def fa yoo xam ne yëguma ko. Donc loolu tam nekk na lu ma metti torop. Nit ci di la woo naan la waaye la moo tax nga bind li sa Facebook alors que yëgoo tinoo. Pour man tamit xale jigéen war nañu xoolaat bu baax nit ki. Soo demee ba ngay ànd ak moom nga ne sa xarit la, am na yoo xam ne war nga ko jomma def, am na yoo xam ne waroo ko sax xalaat. Pour man nit lu mu metti metti.
Alors en tout cas ce qu'on va retenir ci li nga xamante ne bi wax na ko lépp mooy suñu xëyee tijji YouTube di gis Ngoné. Je pense que maintenant boo tijjee YouTube à vie di nga gis Ngoné. Wax dëgg Yàlla ci anam c'est vraiment triste li nga xamante ne bi wax na ko. Donc même bu fekkee ni nit ku bëggoon boppam la, ku fonkoon boppam, koo xamante ne bi wax na difficulté yi mu am donc pour jóge Sénégal dem di vivre Europe et tout. Mais tey li ñu mën a retenir mooy ba abadan heure boo tijjee te YouTube rek di nga ko gis ci anam yi mu génne àdduna, mu nekk lu triste, Ngoné.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, Bamba, lu triste la. Xam nga, Yàlla suñu borom, ku ci nekk bind na la ci li nga war a dee. Am na ñoo xam ne tey neexut a dégg, mais ci choc ñi dañuy accidenté, ñi ndox, arrêt du cœur, ñu naan dafa tëdd ak dafa fii la tëddoon. Am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom at yi mu lay bindal rek loolu nga war a dund. Mais dafa am yenn dee yoo xam ne dafay mel ne yaa ko dem sàkku ci. Waaw, parce que loo xam ne tey lu ànd ak signature, loo xam ne ci faj, loo xam ne dafa ànd ak signature, mu leer na lii ngay def nii yaa ngi ci am risque, war nga cee génn, mën nga cee génn, mën nga cee bañ a génn. Te boo yeggee këyit lañ lay tegal. Tey fu mu toll nii, boo ca deewee tey, ñoom tey ji seen yoon nekku ci. Fa la ñuy toog tëgg seen grande dame, lu co lu waay wax ñu dugg ci. Parce que loo xam ne papier la, tubaab loolu la xam. Te bi nga ñëw dañ lay chirurgie, même bu dee da ngay def publicité tamit, doo ko def noonu par hasard rek nga ñëw ñu def, parce que këyit lañ lay signal, nga ñëw bind, ñu xamal la kat li ci nekk, nga wax li nga bëgg ñu defal la ko. Même bu dee yow star nga, peut-être di nga am somme boo xam ne moom ngay joxe, ngay influenceur. Te boo ñëwee toujours ci communication, mooy li ma la wax sànq, parce que Yàlla ni ma bindee, nit ñi dañ may nangam, nit ñi dañ may nangam, nit ñi dañ may nangam. Tey bu la Yàlla bindee rek nga nekk artiste, nekk loo xam ne ci ay média nit ñi di ko wax, tey lu la waay wax, xamal ne na yow yaa célèbre moo tax ñu wax la ko. Mais toog ki toog ci këram, génnul, demul, dikkul, kenn du ko waxal. Sénégalais nag noonu la ñu mel, ay faux contact lu nekk la ñuy jël tey. Te faux compte yooyu ngay gis, kaay ma wax la, ñu la xam dëgg ñoom ñoo koy def, parce que benn sa jongoma di déranger, sa mën di déranger, sa dara di déranger, tey ñu créer ay faux compte pour wax la ci di n'importe quoi. Mais nit ku ci nekk, Yàlla suñu borom ne la defal maîtrise ak tolérance. Dara jarul ngay dem di yàq ci sa yaram bii ne la Yàlla suñu borom bindee. Waaye yow Bamba, bu la Yàlla bindee petit slip, grand soutien, yow doo xam ne Yàlla suñu borom petit slip la la bindee, grand soutien, nga ne du ma nangoo doon petit slip, du ma nangoo doon grand, nga naan du ma nangoo doon petit slip te du ma nangoo doon grand soutien. Léegi looy def? Damay dem tey opérer sama yaram bii laa bëgg a def, dagg ko. Soo ko daggee, yow sa yaram bii loo ciy def? Am na ñu def ay bal. Gis nga ndaw sa def bal ya, bañ na ko ba moom dof la ko mujjee def, moom dof bal yeeg yooyu noonu, parce que dafa bëri ay façon. Am na yi nga xam ne moom la ñuy def ci taat yi, di ci def graisse gi booba xam ne sa graisse dañuy jël ak yeneen produit yoo xam ne yu ci bokkul, ñu jël ko boole ko injecté ko ci say taat, ngay toll ba dundu jamono toog say taat yi di xeeñ. Te gëm ay médecins yoo xam ne ay américains, ay français, ñoom ñoo toog di ci def ay révélation. Xamal ne même bu dee chirurgie ñi ngi koy def, nekkul loo xam ne lu baax la, parce que produit yooyu ñuy jël ak li nga xam ne moom la ñuy génnee ci say fes di ko génneewaat pour ëllëg ñu jël ko defaat ko ci say taat, mooy li ma la wax, biir ak i mbàqam ak lépp lu ci nekk tey ñu jël ko def la. Mais ñaata conséquence moo ci ne yow si ween ak ween, Bamba, ni mu jegee ak xol. Léegi ndax nit ki war naa mën a dem di laal ay weenam ak ween ni mu jegee ay xol? Soo waxee lan lañ la wax? Samay ween daa gudd, ñee naan la samay ween daa gàtt, aw ma ween. Léegi boo amulee ween, léegi da ngay dem yor doole ay ween, yow kan ngay nax? Ndax lan? Nàmpali boroomi bëñ moo tax nga dem doole ji say ween. Nàmpaloo sa doom de, nàmpali ay boroomi bëñ ak tuuj say ween, wan askan bi de samay ween a ngi nii, def ko ween out. Yàlla bindee la yow nga yor forme nag, nga nage petit slip, grand soutien, nga ne déedéet, tey laay dindi petit slip bi, grand soutien bi dama koy dindi ba mu set. Loo dindee petit slip, grand soutien ba fii nii am nga say mbagg, nga ne roccil ma mbagg yi ba mu set, ñu rocci la lépp lu nekk ci mbagg yi ba mu set, nga daal di ñëw boole koog yeneeni produit, nga jël ko lal ko fii say taat.
D'accord.
Ndax jekk.
Alors
est-ce que loolu jekk xaj jar na ko?
Cheikh Anta, juste après Juste après élément bi nga xamante ni dañu koy dégluwaat, mën nga déjà afficher le numéro commercial ci 77 842 19 19.
Dëgg Yàlla.
Je pense que je vais prendre la réaction.